صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Di jégalu baax te di leen jégalu, di siyaar bu baax Sëñ Muntaxa Basiir xalifatul am, suñ borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba naal yi mu naal mu ànd ko sago, mu ànd ko ñun taalibe yépp. Di siyaar bu baax sunu kuréel gu tedd gii, gu màgg gii nga xam ne ñoo ngi ko tuddee Ahlu Xidma, ànd jàppoo jàppale daara. Ñu àndoon fii teew ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, boole seen bopp ak seeni addiya lépp delloo ko njukkal wala delloole ko Seexuna Si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ci daara. Waaye moom mel ni tey waxtaan taxuñoo jóg, dafa am beneen fànn goo xam ne dañ koo bëgg a waxtaan ak yéen. Xam naa bu ko defee waxtaan wi nga xam ne war nañ koo leeral sunu mbokk mee nga xam ne moo jógee Njaareem, ñu koy wax soxna Maam Jaara Jóob, soxna yaa Sooda Fay yónni ko fi, mook soxna Maara ak soxna Géey di sama jëwrin, sama xarit, ñu ànd defandoo lépp. Mu jógee ba Njaareem ñëw teew, doon nit ku mokkal alxuraan yi tamit, ñu ànd jàngandoo ko, tareendoo ko, beqandoo ko, bindeendoo ko. Tey bi ma ko sonee séenee ci jotaay bi, sama xol daa sedd lool. Mu nga nele toog, ñu koy wax soxna Géey, ni ma koy defee noonu la koy defee, ñoo àndandoo jàng. Moom xam na li may wax bu baax a baax. Bi ma ko séenee ci jotaay bi rek damaa xam ne fii jotaayam la, fii barabam la. Kon ñu ngi koy siyaar bu baax. Waaye mu mel ni dañoo ànd ci social bi, ñun dañoo bokk ci social bi nga xam ne mooy fóotal dongo ak daara. Ñun waxtu woo wet googu lañ féete ci Ahlu Xidma. Ahlu Xidma nag ay kuréel la, ay pàcc la, kenn ku nekk fa nga féete. Ñee ñu nga féete ci lee, ñee ñu, waaye ñun Yàlla dogal ci social bi, ci fóotal dongo, ñun ñooy laaj saabu yi ak omo yi ak addiya yi nga xam ne ñu joxe ci ndey daara yi. Ñun ci wet googu lañ nekk, loolu la ñuy liggéey ci Ahlu Xidma. Bu ko defee ñëpp xamandoo loolu. Waaye dafa am paan goo xam ne dama ko indaale tey. Paan gi nag bëgg naa képp koo xam ne
Kon soxna Daba, tuuti rek nga may soxna Astu Buri mu am ay kàddu nga dellu si waat.
Maam dañoo indi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Inna waliya barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu tey jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa moom Cheikh Mamadou Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuuba mu def ko te ñu ànd ko moom. Di nuyu mbokk yi fi teew yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen sant bu baax a baax a baax ci teewaay bi, di sant képp koo xam ne def nga ci saw ñaq ci liggéeyu alxuraanul karim bi nga xam ne ni yaa ngi def li Sëñ Tuuba bëggoon, ndax dëkk bi bi mu koy sañc ngir jàng ak jàngale moo taxoon. Kon nag képp koo xam ne ni def nga ci saw ñaq ci alxuraanul karim, Yaa ngi ci bëgguk Sëriñ Touba. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen soññe nag ci liggéey bi, ñu gën cee am passeef, ndax àdduna moom munta ñàkk ay yëngu. Boo yënguwut ci li neex Yàlla tamit da nga yëngu ci leneen. Kon nag Yàlla na sunu boroom xiir ci ñuy liggéeyal Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Touba. Ñu ngi jaajëfal mbooloo mi yépp, di leen sant, di gërëm yaay daara yi ak bàyyi daara yi, di leen soññe rek ci ni ma leen daan soññe, topp doo dongo yi, di leen fóotal, di leen tibbal ndab ci cin la te bañ leen a jox ay des. Ñu ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf soxna si Mbàkke Bàlla, Yàlla na nga fi yàgg lool te wér. Lii nga yanu diis na, waaye Yàlla na la ci sa maam jàppale. Mooy mbooloo mu toll nii di ay 90 ndeyi daara ak mbooloo ma topp ci ñoom, kenn ku nekk ay téeméer topp ci sa gannaaw. Ndax lii ngeen gis tey muy Ahlu Xidma ñii fi nekk ci biir barab bii, wallaahi li des biir kër yi moo mën a fukk ca li des li ñëw fii tey ci barab bii. Ndax boo xoolee ndey daara ju nekk ay juróomi nit wala ñetti nit la fi àndal, te ndey daara ju nekk bàyyi na lépp ay téeméeri nit fa mu jóge. Kon ñu bàyyiwaat kàddu gi ak soxna Daba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon bokki soxna yi ak sëriñ si, dañuy àgg ca barab ba rek inauguré machine yi, dellusiwaat àggale waxtaan yi. Ndax yéen ñi nga xam ne yéen a woote woon bis bi di soxna yi, seen kàddu sax mën naa ne daanaka jëlagu leen ko. Kon na ñëpp toog, ñu dem inauguré machine yi, dellusiwaat insha allahu taala. Am na documentaire bu am solo boo xam ne moo tënk liggéeyu Ahlu Xidma, nga xam ne li muy liggéey ci quartier Touba yépp tënk nañu ko ca.
Mu mel ni comme ni ñu ko waxe woon, paan bee ngeen di gis ñu taaj ko, soxna yaa sayloo di sama yaay, di sama jëwriñ ci social bi, ànd ko soxna si mu ko àndal. Gis nga ko laxasaaye takku deram gu yànj gii. Képp koo xam ne Alxuraan tax na laa jóg te Sëñ Tuubaa nga yaakaar ko lool, bëgg ko lool, ñoo ngi yalwaan ay addee yoo xam ne dañu koy def ci paan bi, ndax paan bi bëgg naa bala ñoo dem insha allahu taala mu fees na mu daan feese. Képp ku ca njëkk nag, maa ngi dogu ci alxuraanul karim, da nga am ngërëmal Sëñ Tuubaa. Na ñëpp jóg nag, góor, jigéen, mag, ndaw, bàyyiwuma kenn. Na paan gi fees, nañ ci def ay këyit nag, ay këyit laa wax, waxuma ay 100 francs, waxuma ay fukki dërëm, waxuma ay juróom. Na paan bi fees del, na ñëpp jóg, na ñépp jóg ñëw joxe addee alxuraanul karim. Képp koo xam ne joxe nga ko di nga am ngërëmal Sëñ Tuubaa, te loolu maa ngi koy ñaan ci darajaay dëkk bii di Tuubaa texe gii, nga xam ne Tuubaa benn garab la goo xam ne mi ngi ci biir àjjana. Ku bëgg a dem ca garab ga nag na nga joxe ci paan bi. Képp koo xam ne yaakaar nga Sëñ Tuubaa it na nga joxe ci kàddu gi. Kon nañ woo leen ñëpp, ci Ablaat lañ ciy jiital bu baax, ci Ablaat Jaxate yow lañ ciy jiital ci paan bi. Weccet yi bari na lool, nañ bàyyi weccet yi joxe ay këyit, nañ joxe këyit yi mauve yi ak yu bula yi ak yu vert yi, yooyu laa soxla ci paan bi. Na ñëpp jóg, ñoo ngi jéggul bu baax kilifa yi, na ñëpp ñëw, na paan bi fees. Sama yaay dama bëgg tey su demee am saabu, am eau de Javel, am omo, am lépp lu muy soxla, ba ci pusa sax la koy jënd. Na ñëpp jóg ci paan bi, nañ ñëw ci paan bi, am na solo lool, ndax paan bi moo ñu fi tax a dajale, ndax xaalis bii lu leen war nañ ko ci jënd, ci lañuy jënd ay machine di ci inigeer, te place bee si Ablaat wax na ko léegi, war nañ koo fay, war nañoo fay courant, war nañoo jënd omo. Na ñëpp ñëw ci paan bi, ci kilifa yi laa koy commencé, na ñëpp ñëw ci paan bi, ku mënta ñëw ña nga jottali. Na paan bi fees, na kayit yi ñëw. Baye Abdou maa ngi jéggul baax, na kayit yi ñëw, na kayit yi ñëw, na ñëpp ñëw ci social bi, nañ ñëw. Ana waa Njaareem fu ñu féete? Ana waa Njaareem, soxna Maam Jaara Jóob, ana leen fu ñu féete? Ana waa social, ñoom soxna Ami Taal, nan jóg, ñoom ci lañ bokk, ñoom ñoo yor xaalis bi, nañ ko génne def ko ci paan bi, terale ko sama yaay yi nga xam ne ñoom sama kanam, ma jiite leen ci social bi.
Na ñëpp jóg di woo ndongay daara yi, ñoo ngi woo ndongay daara yi ak sëriñ daara yi ak caméraman yi ak sëñ Muntaxa, maa ngi koy woo baax na sax. Sëñ Modou Xaali boobu soxna naa la ci pan bi, gisaguma la ci pan bi. Sëñ Modou Xaali na ñëw fii, gisaguma ko ci pan bi, bàyyi daara. Sëñ Moustapha Jaxate social, gisaguma la ci pan bi. Sëñ Abdou Lahad Jaxate, gisaguma la ci pan bi. Sunu yaay soxna Sayloo, gisaguma ko ci pan bi. Na ñëpp ñëw. Ana bàyyi xaali, bàyyi daara, fu mu féete? Sëñ Moustapha Diop social Jaxate, fu mu féete? Na ñëw, bisimilah, na ñëw, na bii ñëw, na bii ñëw, bii na ñëw, bii na bii ñëw. Sëñ Moustapha ibbi na porte yi, na bii ñëw. Sëñ Moustapha Jaxate social ibbi na porte yi, na vert yi ñëw ak moof yi, na paan bi fees, na paan bi fees dell. Addi yéen yor indaale ko, doyewuñ ko dara, dañu ko yóbbu, doyewuñ ko dara, nañ ko def fii ci alxuraanu karim bi. Képp koo am ne bëgg nga am ngërëmal Sëñ Tuubaa, na nga joxe paan bi. Bisimilah, lii ci paan gi la jëm. Sunu baay Abdouloo, séenaguma la ci paan bi de. Sunu baay Abdouloo, séenaguma la ci paan bi. Sëriñ Koolu Jóob bu soobee taw feex, séenaguma la ci paan bi ak sa délégation. Soxna Maam Jaara Fay, séenagun ko ci plaan. Waa caméraman yi ak waa rajo yi ñëpp nañ ñëw ci baas bi, nañ ñëw, nañ ñëw, nañ ñëw, nañ ñëw ba ci tali bi. Ñii di ñu romb, borom oto yi nañu wàcc ñëw joxe addi alxuraan, doogu dellu ci liggéey ba. Soxna Maam Jaara Fay muy soxna Umu Kalsoom Fay, yal na ko Yàlla wéral lool. Nañ ñëw ci paan bi. Si Abdou Lahad, gisaguma la de. Si Abdou Lahad, gisaguma la de. Déedéet, gisaguma la de. Boobu mëf mëf la ay wax de, mëf. Nañ indi mëf, nañ ñëw. Bàyyiwun kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, liñ yor doyewun ko dara. Waaw, nañu wàcc ci dari te joxe, nañu wàcc ci lal yi, ñëw ci dari. Na ñëpp ñëw, na ñëpp ñëw. Kon foofu la ñuy daaneel kàddu yi. Képp kuy ñëwaat rek, incha Allah, pan baa ngi fa, pan baa ngi wéy ba tey nag, pan baa ngi wéy ba tey. Jërë ngeen jëf. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, kon jërëjëf soxna Daba, soxna Daba Njaay, jërëjëf. Liggéey bi macha allahu. Kon nag kàddu yi dañuy jëkkante rek jox sëñ Moustapha Jaxate mu leeral ci wàllu liggéey bii nga xam ne machine yi nga xam ne dañ ko tegoon ci moom, mu doon ko taxaw ba machine yooyu moom lañ doon inauguré nii. Bu noppee nag sëriñ Modou Xaali Mbub bàyyi daara ma ngi nii toog. Kon dañuy jox kàddu gi sëriñ Moustapha Jaxate. Bu noppee sëñ Modou Xaali Mbub, soxna Sayna bu loo it bu fekkee ne day jël kàddu mu jege si. Kon sëñ Moustapha, bismillah.
Mi nga xamante ne nii moom mooy bëgg a jottali kàddu bi nga xamante ne nii.
Waaw, ah man kay waaye bàyyi laata ma ko wax. Bàyyi laat moo ko wax, bàyyi laat.
Sëñ Abdou Kaay, ñi moom liggéey bi ñoom laay waxal, boo sàkk woon ñu teewlu wax ji.
Dama ne yéen ñi nga xam ne yéen a moom liggéey bi, yéen ñi nga xam ne yéen a taxawal lii tey, sëñ Moustapha Jaxate mii yéen a ko sarse woon ne ko na liggéey ci machine yii, mu ànd ak i maçon, ànd ak mboolem kuy liggéey ci wàll gii, dem SONES, dem Senelec, ànd ak lépp luy liggéey ba yëf yi egg ba mu taxawal ko. Ngeen may ko nopp te déglu ko ba kenn ku nekk xam liñ ko doon liggéeyloo, nan la ko liggéeyee ak li ci nekk yépp. Dimbali leen ñu ngir Yàlla, li ci des bareetul, ngeen bàyyi coow leeg cambal cambal ci te déglu li nga xam ne moom la ñuy wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi yëkkati suñ kàddu di ko teg ci kàddu yi nga xam ne mooy kàddu yi fi jiitu, waaye di balu àq ñépp, di bal ñépp àq, di siyaar mbooleem kilifa yi nga xam ne ñi ngi ci jataay bi ak kilifa yi nga xam ne ñëw nañ ba dem. Waaye di leen sant bu baax. Bu ma nee kilifa yi nag, bàyyiwuñ kenn, ndax lii liggéey la boo xam ne kenn ku nekk ak nam ca jàppe. Di nuyu waa ahlul xidma, di nuyu daayira al abraar, di nuyu tamit xidmatul quraan, ndax wax dëgg Yàlla sonn nañ ci liggéey bi lool. Waaye di nuyu tam waa sécurité bi nga xam ne jàppale nañ nu bu baax ci liggéey bi, Yàlla na leen Yàlla fay. Kàddu yi nga xam ne rot na fi tem jëm ci ñun, dañ koy jël rek def ko ak laxasaay, xam ne booy def dara ba ñenn ñi yaakaar ne baax na, boo naagoo rek day yàqu. Kon ñun dañ koy def ak laxasaay rek, gën a góorgóorlu. Doon leen leeral li nga xam ne ñun ñoo ko séqoon te ngeen ko doon teg ci suñu loxo, muy jaar ci Cheikh Abdou Lahad, mu di ñu sant ñu di ko defal. Barab bii ñu jàkkaar lool, dañoo fekkoon mu doon barab boo xam ne kenn mënu ci woon a dugg, muy tabax bi, muy lépp rek, ba ci courant sax amul woon ci boobu jamono ci barab boobu. Léegi ñu ne dañ koo bëgg a defar muy barab bu njëkk ci liggéey boo xam ne ahlul xidma moo ko moom. Barab boobu nag, fi mu ne nii la fa nekk ci matériel lépp ak liggéey beeg yépp, bu ngeen ko xaymaa ma ngay nekk 12 millions 700 yoo xam ne bu la neexee ma leeralal la. 12 millions 700 yooyu nag njàmbaaruk ahlul xidma la, waaye nag du seenub xaalis. Ndax boo demee ci programme bi nga xam ne mooy programme ahlul xidma, nga xam ne mooy liñ fay ñoom, liñ fa def lépp mi ngi nekk 4 554 250 francs. 4 millions 554 yooyu yu teg 50 nii la tëddee. Boo génnee travaux yi, génne plomberie yi, génne peinture, génne fosse yi ak tabax yi, courant bi, loolu yépp boo ko génnee, dafa am ci xaalis loo xam ne ñun dañ koo génne jënde ko ay machine. Ñun liñ jënde ay machine ñaar rek la, muy 1 180 000 francs. Loolu lañ jënd ñun. Ñu jël ci xaalis 1 325 000 moo dem ci luñ joxe ci xaalis liquide. Xaalis boobu nan la tëdde? Mooy barab bii dañ koo luye ay weer ba pare di liggéey. Weer yooyu yépp boo xoolee location bi lañ ca def ak xaalis biñ jox Cheikh Abdou Lahad mu di ko waajale bis bii ak liñ ko joxoon biñ koy jaale way juróom wa, loolu yépp boo ko boolee mooy 1 325 000. Loolu xaalis buñ joxe la. 1 180 000 yi xaalis buñ joxe la. Ñaari xaalis yooyu nag boo ko boolee nga moye ko ci 4 554 250, li des ci loolu moom mooy travaux yi. Travaux yi nag des na, ndax techniciens yi dañ fi war a ñëw defal ay formation ay nit ñu bokk ci ahlul xidma. Formation yooyu duñ ko fay, waaye dinañ soxla kuy taal machine yi, danañ soxla ñuy fóot, danañ soxla kuy paase, danañ soxla kuy dagg ticket, danañ soxla kuy libérer bagage yi. Ñooñu nag ab xaalis bu bari ngeen di dajale pour mën leen a fay. Waaye liggéey ba buñ ko tegee ci aw yoon, liggéey ba mooy jël nit ñooñu fay leen, lam desal moom lay jënde ay saabu pour fóotal donga yi. Leneen li ci des mooy war nañoo wut ay étagères yoo xam ne yére yi ñuy fóot dañ ko cay def, wut ay fer à passer, ba pare wut ay table yoo xam ne dañ koy teg di ca passer ay yére. Loolu nag weneen waxtaan la wuy ubbeeku ci ahlul xidma ak ñi nga xam ne ñoom ngeen di tànn ñu jàpp ca liggéey ba. Loolu waxtaan wu xóot la, loolu du sama bos, seen bos la, ndax ñépp mënuñoo ànd ca liggéey ba. Waaye il faut ngeen jël doonte benn góor boo xam ne xam-xamam dana màcc jëm ci machine, ngeen jàngal ko ko mu yoral leen machine bi. Kooka nag Mooy dugal machine yi yére yi di fóot, waaye yéen a koy programmer la muy fóot. Ñooña nag yéen a leen di former ñu xam machine, ndax booy liggéeyloo nit da ko war a xam ngir ki ko jor bu feebaree wala bu bëggee lànk wala bu fa nekkul, yooyu da ngeen koy sóoraale. Kon Ahlul Xidma na tànn ab commission boo xam ne ñoom ñooy yor loolu. Ñun nag danañ continuer di ànd ak ñoom, ndax buñ paree ci barab bi dañoo war a wuti beneen barab. Beneen bi ci des mooy barab biñ moomal suñ bopp. Ndegam kilifa yi duñ nu jox bu gën a jege na, man maa ngi yaakaar ne danañ nu jox terrain yu gën a jege, waaye buñ ko amul barab booba nañ ko waajal mu doon seesu Ahlul Xidma, ñu defar ko di fa réunion, defar ko di fa def ay machine. Booba nag mën naa ëpp bii, waaye bii nag la ñuy tàmbalee ba mën a defar booba. Li ma doon leeral, bu fekkee am na luñ ci soxla laaj ñu tontu ci, mën nañ ko, waaye dama ko doon tënk rek ndax am na détails yu sew yoo xam ne pareeguma ca, mais comme bis bi yombul te ñépp a ngi fiy daje te mbirum xaalis dugg na ci muy jaar ci suñ loxo, day baax ñu leeral ko ngir ku ci amoon lu ko lënt mu laaj ko ci jataay bii ñu tontu ko. Bu dee dara lëntut nag ñu continuer suñu liggéey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Baax na. Xaaral xaaral. Waaw, dama ko fàtte tem doon lu ma ñor lool. Soxna Say Bey moom mooy Baay Faalu Sëriñ Muntaxa, ku sonn ci machine bi mu ñu doon jox pour ñu jëli ko la. Machine bi mi ngi ci biir. Machine boobu sax yaakaar naa ni moom lañ tudde soxna Binta Jaxate way juru Sëñ Muntaxa. Su ko defee ngeen xam ne soxna Say Bey ànd naa ak yéen ci liggéey bi, waaye dem na jëli ab machine moom it barkeeloo ko. Machine bi ñu sëñ Abdou Samad war a jox boobu tamit bokkaale na ci lim bi ma doon joxe, ndax commande nañ ko te xam nañ la muy jar ba pare.
Jërëjëf sëriñ Moustapha. Xanaa rek sëriñ Abo Mbàkke moom sëriñ Sidi ma ngi nii toog ci jataay bi. Mbàkke Balla, ñu ngi lay ziyaare di yóbbante ziyaare ci sëriñ Sidi te ndokkeel ci waajtaay bi ñu nekk màggalu Cheikh Abdoul Ahad. Sa jataay rafet na fi lool, waaye ñu jottali leen association bëgg seen gox ci sëriñ Bassirou Lo jiite ko. Ñëw nañ fi indi fi ay teraanga yu mat sëkk. Xidmatul Xadim sëriñ Modou Wade jiite ko, andi nañ fi ay teraanga. Ànd booloo Baay Jiili Mbay jiite ko, te ku ne xam na moom it café gi ak lépp liggéey yu bari yoo xam ne dañ koy ànd ak ñoom fu nekk, ñoom it ñëw nañ fi. Daayiratu Labraar sëriñ Modou Mbay, waaw sëriñ Modou Mbay laay wax, andi fi ay café ak lépp loo xam ne nii ay xeeti teraanga la. Galas Diop jiite itam association ànd setal daara yi nekk ci Daaru Minan, moom itam ñëw nañ fi. Kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne joxaat nañ ñu ko fi ñu war koo jàllale. Ñu gaawtu rek kon sëriñ Modou Xaali ñu jox la kàddu gi, bu noppee ñu jox kàddu waa Njaaréem, soxna Saynabu Lo mooy tëj kàddu yi. Su noppee nag mbooleem ku fi nekk ñu ànd dem ca buntu machine ya, ñépp xamandoo fi mu nekk, ñu ubbi ko ñépp gisandoo ko. Sëñ Modou bismillah.
Liy kiimaan mooy soxna Say Bey machine bi mu andi mu jóge ci sëñ Muntaxa. Ñi doon taf turu soxna yi dañoo jël wayjuru sëñ Muntaxa taf ko ca machine ba, te xamuñu woon ni machine booba moo jóge kër sëñ Muntaxa. Sëñ Mon Njaay Jóob mais moom la doon leeral. Waaw, loolu moom kiimaan dëgg la, ndax soxna Bintu Jaxate ci machine bi nga xam ne moo jóge kër sëñ Muntaxa.
Bismillah. Waaw bismillah. Ndax kay mu ngi doon.
Allo allo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatoo. Yéen bokki jullit yi, yéen bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu.
Waaye nag nuyoo bi dama ci jiital Sëriñ Muntaxa, teg ci kilifa gi toog di Sëriñ Abo, di sama sëriñ, ndax ci buntu kër Sëriñ Blaat laa bokk. Waaye nag su ma jógee ci loolu, jàmbaar yii di jigéen ñii di jigéeni ahlul xidma, ñoom lay sant di leen gërëm, ndax ñoom day boolewuñu dara ak i wax. Ndaje moo dem ay góor ak i jigéen bokk ko, jigéen ñi ñooy man góor ña fopp. Kon ñoom ñu mat a jaajëfal lañu. Ahlu Xidma bi mu taxawee ba léegi, lu fi taxaw jigéen ñee ko taxawal. Man nag samay kàddu dadul mën a neex parce que man dëgg rek laay wax. Jigéen ñi itam ni ñu soppee Sëriñ Abdou Lahad Jaxate ni lañ ma soppee, ndax dañoo xam ne ku dëggu laa te ku bëgg ahlu xidma laa ku koy liggéeyal. Kon góor ñi ak jigéen ñi nañu maase takku te yéeneente jàmm. Man de saa wu ma jotee Sëriñ Abdou Lahad mbaa ma dem këram, luy doxal liggéey bi laa koy wax. Waaye sama mbirum bopp mësuma koo wax Sëñ Abdou Lahad Jaxate. Def lu baax nag li tax mu am njariñ, résultat ya day feeñ. Ndax léegi ñi Sëñ Abdou Samad yabalan jox nañ leen léegi ab cadeau. Man nag Sëriñ Touba ma joxal boppam ab cadeau, ndax lii ma sol Sëriñ Abdou Samad ma ko jox. Ku ko doon xotti di ko ñëw ëpp na 60,000. Loolu kenn mënu ma koo jox, ahlu xidma mënu maa jox boobu cadeau. Te Sëriñ Abo, Sëriñ Abo mee toog, baayam Sëriñ Amsatu Mbàkke bëkk démb la ma jox gramme bu raw bii ma bu mel ni bii ma sol. Li ma ci yor ëpp na 30. Kon na góor ñi takku di waxante dëgg, waaye di téléphonante kee bu di téléphone kee di contre kee wala leneen ak leneen, loolu doxalul ab liggéey. Te foo fekk ku néew jëf mooy yàq ab liggéey, waaye ku am jëf lu yàqub liggéey. Góor ñi nañu góorgóorlu takku ànd ak jigéen ñi liggéeyal ahlu xidma, moo gën màttanteeg jëwante. Loolu amul benn njariñ. Tey jii di bisub social bi, 10 saakuy ceeb yee ak saaku suukar, man mii la koo xam ne maa ko ci dugal, man la ko jox. Kon nun góor yi bu ñëpp defal ne man, kenn ku nekk wut bàyyi daara, wut ndeyi daara dugal ko ci, waaye loo ñoddi taf ci sa bopp moo la gënal dugal ko ci ahlul xidma. Loolu du doxalub liggéey, du doxalub liggéey. Nan ànd yéeneente jàmm, jàmm Yàllaa ko amee te ku mu ko may kenn mun la koo xañ. Jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.